Door ko indi bi sifa xaasa. Dañ naan rek baatu jigéen lañ bëgg a waxtaane. Ñépp danañ dugg ci dawra boobu muy li war jigéen ci société. Door cee génnee nag askanu Mbaakol, soxna Maam Faati Jaxate door caa soqi koo dem ba andil ñu Cheikh Saalihu Mbakke, Cheikh Saalihu Mbakke andil ñu Cheikh Moustapha Saleh. Kon niqaat yooyu muy tomb yooyu moom lañ bëgg a ànd ak yéen benn par benn. Baatub jigéen, islaam daf koo rëyal, donte yeneen mujtamaat, yeneen société yi am na ci ñu daan saboote jigéen. Damay bañ a dugg ci détail bi, waaye dañ ko daan donn di ko forcer ci yeneen yu ko neexul. Njëkkas islaam, islaam daawul donn, waaye dañ ko daan donn moom jigéen. Ku masaana faatu bàyyi soxna, ka fa njëkk bàyyi fa am mbubbam, kooka moo tippoo ndaw sa. Su ko neexee takk ko, su ko neexee maye ko, su ko neexee itam jox ko keneen. Islaam ñëw ne ko da ngay doon ne ñëpp, te itam dañ lay bàyyeeg sa sago nga tànn ki nga bëgg ginnaaw bu sa kilifa jógee. Kon baatub jigéen, islaam moo ko njëkk a màggal. Moo tax boroom xam-xam yi dañ ne jigéen mooy genn wàllu société bi. Foo dee góor da nga naan jigéen. Ba noppi moo jur li des ci société bi, ndax góor gu ne jigéen la jur. Foofu rek boroom xel bu fi tënkee settantal dëgg dëggi baatub jigéen, loolu tekki na ko. Jigéen mooy genn wàllu société bi. Foo fekk góor, jigéen a nga ca wetam. Ndax boo nee diw am na soxna, kam am jigéen la, ka ko am góor la, kon mooy genn wàllu société bi. Ba noppi nag li des ci société bi jigéen a ko jur, ndax amul genn góor goo xam ne jigéen juru la. Loolu ci mantiq ñu koy tuddee logique, wala ñu tuddee ko al ulum al aqliya, mooy li xel mën a daj. Kon jigéen ko rëy daraja la ci société. Waral na nag sallallahu alayhi wa sallam bi mu tàmbalee di woote, xam ngeen ne jigéen def na ca pas-pasam, muy soxna Xadija, ci soxna soo xam ne keroog bu saboote woon dara du baax. Moo tax ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee ca xuntima wala ca tund wa, mel ne lu koy am lu koy dikkal, dañoo wax ne bu fa fekkul woon jigéen, fekku fa soxna su bari ay at, kon kër ga dana tas. Waaye fekk na fa nag soxna soo xam ne am na am-am, amub xam-xam, amuk dal, daal di jël am-am ba jox ko ko muy côté finance, jël dal ga jox ko ko muy saa yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee ay jafe-jafe mu ñëw ne ko yow day kenn mësu laa xam ci lu dul lu baax, dalal xelam. Waaye pas-pas ba nag mooy mu gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gëm goo xam ne ni kenn forcé wu ko ca, andi ca ñu baree baree bari. Sumayyata bintul Xayaat, jàng ngeen ko, islaam dugg na ci, mooy ku njëkk a faatu ci lislaam, bëkkan bu njëkk a wadd ci lislaam jigéen la. Te nam faatoo accident bu doy waar la, ndax liñ tuddee sexe, sexe mooy pëy, ci la ko Aboo Jahlin jam ab paaka mu daal di génn àdduna, te dara taxul mu jam ko ko lu dul bëggum bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xisa bu gudd a gudd la. Yaayu imaamu Malik ibnu Anas ñu naan ko Aliyatu bintu Sharik, moo jur imaamu Malik ibnu Anas, suñ borom ngir mii. Imaamu Malik départam daf daan ànd ak waykat yi. Yaayam woo ko ba mu ñëw, mu ne ko Malik, mu ne ko xam, mu ne ko bàyyil waykat yi, ndax way yombut, bu sa baat neexul kenn du la topp, bu sa xar kanam rafetul it kenn du la faale. Mu ne ko nu may def? Mu ne ko demal jàngi fiq, demal jàngi fiqam joojee fii ne moo tax ñun ñëpp ñu tënku ci Malik. Li ma bëgg a wax rek mooy dama bëgg ngeen indi jigéen ba dégg ko, leneen luñ ci def laltaay ngeen déggawaat ne ci loolee ci la bokk. Yemu ca de, dafa déplacé wu ànd ak Malik dem Makka, boole koog borom xam-xam ya, ne ko nag dénk naa la dëgg, ndax xam-xam munta tabaxu ci lu dul dëgg. Lu doy waar, xam-xam li ko mën a laltaay mooy leer, te leer dafay contrante akuk lëndëm, te ak lëndëm mooy ak mooy Yàlla. Moo tax shaa'ir ba mu waxee ne maa ngi jàmbat sama benn xarit ndax lu ma jàng daa koy fàtte, sama xarit ba daf ne ma kon da ngaa def erreur. Ban erreur nga def? Mu ne ko as soxna mas na maa romb, bi mël fa mi toppee ma gis testën ma, testën moomu mu gisoon nekke moom la ko Yàlla toppee ba lu mu jàngate fàtte ko. Testanum jigéen laa wax, waxuma bopp ba, waxuma kawar ga, waxuma loxo ba, testën ma dafa fakkatalu rek ma gis testën ma, fa la jóge lu mu jàngate fàtte ko. Shakawtu ila wukaain soo a xifdi Fa arshadani ila tarki almaasi, ba way wa jeex. Testan ma daa fakkatal romb donga bi, mu gis testan ma. Testan nag mooy mujjug tànk bii fii ma laal. Mujj lu mu jàngate fàtte ko. Mu diis ko ab sëriñam, mu ne ko da ngaa def bàkkaar, demal tuubi ko. Moo tax Malik yaayam ne ko li ngay bëgg a jàng na ko dëgg laltaay, looy wax nay dëgg, looy def nay dëgg, sa pas-pas nay dëgg. Imaamu Shafii ab jirim la woon, te boo nee Malik, Shafii nga cay teg. Yaayam a ko yar, jóge Gaza, muy Gaza bi ngeen dégg ci Palestine, toxu dem Makka. Dara yóbbu ko Makka lu dul daa bëgg doomam ji taqoog waa Makka ci borom xam-xam ya, di xëy école di jàng ci borom xam-xam ya. Ba mu demee Makkaat, dafa bàyyi capital ba, ndax xam na ne capital bi yeneen a ngi fi, mu yóbbu ko ca àll ba fu ñu tuddee Baadiya. Malik nekk foofee di jàng ba am lam am ci xam-xam. Imaamu Shafii itam noonu la ko yaayam def ba mujj ne moo jëloon palaasu Malik. Bi mu tàmbalee moom imaamu Shafii di atte, 15 ans la am, 15 at. Li ñu war a jàng mokkal na fi alquran, jeexal mboolem xam-xam yépp ba toog di atte ci 15 ans, 15 at. Yaayu Muawiyata ibnu Abi Sufyaan ku am xam-xam la woon, ku taqawoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon. Moo masoon a wax sax texte bu am xorom te baax, dane nun ñii liñ def lu jag, sun mag ña jàppe wuñ ko woon lu jag, te su ëllëgatee sun bon bon yi la sun doom yi jàppe lu jag. Xoolal ma loolu. Nee na kon waxtu wu nekk àdduna bi day jóge ci lu ñaaw di gën a jëm ci lu ñaaw. Liñ jàppe lu jag, sun maam ya jàppe wuñ woon loolu lu jag, te su ëllëgatee sun jagadi gi la sunuy doom di jàppe lu jag. Maarufu zamanina munkiru zamanin qad mada wa munkiruna maarufu zamanin lam yaati. Maa ma waxoon loolu. Yaayam daf ko yar yar bu metti, daan ko teg tegaay yu metti ba soxna yi naan kii daa bañ doomam ji. Bis ba mu xëyee nag, bari xam-xam lool, yaru lool, mën a jiite, ñépp jox ko bopp. Soxna ya àndandowaat ne ko sa doom ji dey lii bettunu ci. Mu ne leen bu ko doonul woon dana ma jaaxal, ndax li ma daj ci moom. Ba tey kon yaa ngi ci li jigéen mën a daj ci doomam. Nga topp ko muy lu baree bari. Buxaari yu mii ngay dégg ak Muslim, ñépp dégg nañ ko. Buxaari yu fekku fi, maanaam ab jirim la woon, fekku fi baayam, wala dafa dund ak baayam tuuti, baayam jóge fi. Yaay ma ko jàngal xam-xam, soppaloo ko xam-xam, ba ci biir njàngum xam-xamam bi mu tàmbalee dëgër, dafa gumba woon moom Buxaari yi. Yaay ja góorgóorlu di ko ñaanal, di ko wuyu ak ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan ba Buxaari jóge ca ngumba ga di gis. Kon yaa ngi ci kan mooy jigéen démb tey soog a ñëw. Ku ñuy wax Sultaan Muhammadul Fatih moo ubbi dëkk bu ñuy wax Alqastantiniya. Yaayam daf ko daan jël fajar, fekk xale bu dalagul jàng la, mu di ko yóbbu ci frontière bi nga xam ne fi la Qastantiniya di nekk, di ko joxoñ ne ko na nga fexe ba yonent bi ne woon na Muhammad mooy ubbi Qastantiniya, na nga fexe bay Muhammad moomee. Muy xale bu ndaw. Mu ne ko yaay, nu ma koy defee? Mu ne ko góorgóorlu ci xam-xam ak jub. Mujj na moo mujj ubbi foofee ko yaayam doon tegtal. Moo tax boroom xam-xam yépp dañoo dëppoo ci ne li yaay di wax gone ci bi muy gone ak yar bi mu koy yar ci bi muy gone, su màggee mooy jeexital ci moom. Kon loolu mooy taxawaayu jigéen ñu njëkk ña. Kon buñ bëggee toog bëgg a waxtaan ci jigéen dawraam muy li ko war, tënk nañ ci loo xam ne démb la ñu doo leen andil tey. Soxna Maam Faati Jaxate radiyallahu anha, doomi Sëriñ Madu Asta Jaxate mooy way juróom. Li ma waxoon ci yaru imaamu Shafii ni yaayam mettee woon ci moom, sëñ Madu Asta Jaxate noonu la doon yare ak njabootam, tàmbalee ko ci ay soxnaam ba ci ay doomam. Sëñ Madu Asta, bala ñoo ñëw ci aw yarinam, na ñëw ci li ko booleeg Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Mi ngi jébbaloo, bu ma nee maa ngi dugg ci way juru soxna Maam Faati Jaxate mi sëñ Madu Asta. Mbàkke Kajoor la joxe boppam Sëriñ Tuuba. Fekk na nag dafa amoon xaritu benn bakkanam bu ñuy wax sëñ Balla Touré Lappe. Daawuñ réeroo ci dara moom sëñ Madu Asta ak sëñ Balla Touré.
Waaye sëñ Balla Touré ci biir tournée bi mu doon tournée tukki, tolloog Mbàkke Kajoor, ñu wax ko Sëriñ Touba, mu dem jébbalu ca te tàgguwul sëñ Madou Asta. Bi mu ñibbisee nag mu leeral sëñ Madou Asta ne ko: ah, man kat dem naa gis ku baax ku ñuy wax Seexul Xadiim ba nga ca Mbàkke Kajoor, ba sax jébbalu naa ca. Sëñ Madou Asta ne ko: banaa la, lu tax ngay def dara te yëguma ko? Bàyyi ko ca furru diir bu yàgg. Sëñ Balla ñëw ne ko: sëñ Madou, mu ne ko xam naa ne sax dañuy bàyyante, waaye damaa bëggoon man bala ñoo bàyyante ma wax la dara. Mu ne ko waxal. Mu ne ko fa ma demoon ba jébbalu fa, donte danga may bàyyi, dama la faa bëgg a yóbbu, la fa nekk bu la doyee nga joxe fa sa bopp, su la doyut nga continuer ci li nga nekkoon. Xoola mag ñi, bàyyanteeg nit du tee nga di ko laabiire, bàyyanteeg nit du tee bu la laabiiree nga nangu. Loolu lu am solo la ci suñ société bii. Ñu ànd dem Mbàkke Kajoor. Bi mu gisee Seexul Xadiim, yéemu ci sëriñ bi, ne ko man daal ba ndax booba sëñ bi du mag, 30 quelque la. Mu ne man daal ndaw lu mel nii, dëggoo nii, rafete nii xam-xam, rëy nii ak wilaaya, damay jébbalu. Daal di jox sëriñ bi boppam fa saasa. Kon li may bëgg a wax, bu ñu demee ci sëñ Saliou muy ab murid saadix, mbaa ñu dem sëñ Moustapha Saliou mu di ab murid saadix, dono la. Sëñ Madou Asta bi mu jébbaloo ci sëñ Touba, daf ne ki mu ba àndaloon, sëñ Balla Touré, demal ñibbi, man duma def ni nga defoon, fii laay toog ci kii, jox naa ko saa bopp, jox naa ko saa alal, jox naa ko saa njaboot, fii laay dee. Sëñ Madou Asta mi jur Maam Faati Jaxate lii la signé teg sëñ Touba fa Mbàkke Kajoor. Kon bu sëñ Moustapha Saliou di borom xaal, dundam gépp mu jeexal ko ci sëriñ Touba, jëlee ko ci Cheikh Saliou Mbàkke. Cheikh Saliou mi ngi ko jëlee ci Maam Faati Jaxate, Maam Faati Jaxate mi ngi ko jëlee ci sëñ Madou Asta. Da ko ne demal ñibbi, man kii ma jox sama bopp dootuma tàggali ko moom féeg may dee. Sëñ Touba tëye ko fa ba yàgg, mu ne ko Madou Asta, mu ne ko kaay delluwaat ca kër ga, te boo demee nga wéyal jàngale alxuraan ak jàngale xam-xam te yar njaboot ga. Lii moo tax sëñ Madou Asta jógewaat Mbàkke Kajoor delluwaat Mbaako. Ba muy dem daf ko ne boo demee nag sa doom jooju yi, fekk booba sëñ Abdourahman la fa ba, mu ne ko andil ma Amsatu te yóbbu Abdourahman mu lay jàppale ci njàngam alxuraan maa ngi njàngaleem xam-xam. Sëñ Amsatu lii moo ko boole sëñ Tuubaa moom itam, ndax daf ko ne sa toogaay fii sëñ Amsatu la fi wuutu, nga dem ci la nga waroon def di ko def. Sëñ Amsatu moomu toog ci sëriñ Tuubaa, ah, sëriñ Abdourahman dellu ànd ak baayam taxaw ca mbiri kër ga. Sëriñ Abibullahi ñu naan ko Balla Jaxate, moom la sëñ Amsatu doxale digganteem ak sëñ Touba, muy kii jële ab leetar Mbaakol di ko yóbbu ci sëñ Touba, wala mu jógele ab leetar ci sëñ Touba di ko yóbbu Mbaakol. Kon doomam yépp sédd na leen, kenn ku nekk liggéeyal sëriñ Touba. Loolu yi sëñ Madou Asta Jaxate am ñetti doom yu jigéen. Soxna Mareema Jaxate way juru sëñ Abdou Lahad, moom 1913 la gën a àdduna, bi sëriñ bi nekkee ci géej gi. Lan moo tax kon sëriñ bi sëñ Touba dem ba yàgg mu jël si soxna Maam Faati Jaxate ci biir kër sëñ Moodu Asta Jaxate ngir mu bokk ci waa kër gu mag? Dafa am sabab. Sëriñ Touba bi mu jógee un ci géej gi, toog tuuti, delluwaat gànnaar, def fa yetti at, jógewaat fa am juróomi at ci yéen. Juróomi at ci yéen yooyu ci la bayit wii sëñ Touba doon ñaan, ci la ko suñ borom nangoo: wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa thabbitanhu bil haadil wa fi. Sëñ Tuubaa moo ne sun boroom liñ tuddee ak mbaax na nga ko def ci sama ñoñ, te def ko ci sama loxo, te def ko ci sama kër, te boo ko defee sama kër bu mu génnati na fa sax. Sun boroom ne ko loola balaa mën a am, am mbay ruuj a koy jiitu, da ngay wuti ñu ko attan. Ne ko li nga bëgg ci sa doom la mën a jóge, te sa doom jooju dafa am qualité, ay critères yu ñu war tànn yaayam. Sëñ Tuubaa xëy woo maam Thierno ne ko demal wërali ma ci réew mi koo xam ne melo yii ma lay bëgg wax da nga ko fekk ci moom. Soo ko gisee nag, bul ma xoolal tuutaay ba, bul ma xoolal taar ba, andil ma. Maam Thierno di ko gëstu ci réew mi. Bokk na ca melo yooyee, da ko ne nang ma wutal ku am lu muy bañ, te loola di lu bon, bëggit lu baax.
Benn. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nag ma wutal ko laab, koo xam ne du jaxasoo kum wut a jaxasool, du sol lu mu wut a sol, du wax lu mu wut a wax. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nag ma wutal koo xam ne ci ñooñ alxuraan lay doon, du bàyyib alxuraan, waaye day man alxuraan ne baayam. Mu ne ko waaw. Nga xam ne loolu boobu bi mu koy wër dana am ñu matale yenn charte yi, mais yeneen dana di rëcc. Mën naa gis ku baax ku mokkul alxuraan, mën naa gis ku mokkal alxuraan ku yemut ci fañ ko yemloo. Lépp rek sëñ Maam Ceerno di ko wër ci biir réew. Mu ne ko na doon koo xam ne it du jege ay buur, du jaxasoo, du ca càllaloo. Mu ne ko waaw. Mu ne ko na doon koo xam ne it kenn du ko moom, ndax boo takkee ku ñu moom, yow mi ko takk, doom joo ca am kooka ka ko moomoon bu dikkee day doon ab sangam. Maam Ceerno wër réew mi ba tombeek soxna Maam Faati Jaxate, mboolem sart yépp daje ci moom. Fekk na booba limub ay doomam soxna Maam Faati Jaxate la, soxna Mariama ak soxna Aysatu Jaxate. Waaye soxna Maam Faati Jaxate nag moo ca magoon. Biñ ko jox ko baax ki 15 ans la am, 15 at. Bi ko Maam Ceerno gisee tàggoowut, dafa daal di ñu daal di defar diggante bi mu andi ko. Li ma waxoon ne yaay imaamu Shafii yi dafa dajoon ci imaamu Shafii yi loo tax, lu tax bañ naan daa baax, mu ne dafa war a baax ndax daa caa sonn. Il faut que ma andi leen benn lamxa lu gàtt ci dundiinu soxna Maam Faati Jaxate ak sëñ Madu Asta. Loola mooy lan? Sëñ Madu Asta dafa naqari woon deret, te naqari deret gi mi ngi ci bëgg a not waa këram, yar leen ci yar bi mu bëgg, te balaa mën a am ci seeni waajur lay tàmbalee door a ñëw ci ay doom. Yaay soxna Maam Faati Jaxate xëy na jóge kër sëñ Madu Asta ginnaaw bu ko tàggoo ne ko damaa bëggoon a dem sama kër yaay, sa palmaan yi nga xam ne dama koo fóot, ma bëgg su ma demee bala ma koo fóot ma cuub ko, su ma ko cuubee tàpp ko, defaraale fa cere àndaale. Sëñ Madu Asta ne ko bul fanaan. Soxna sa fajaroo sa dem, ba mu cuubee mu taw, cuub ga wowul, mënu koo tàpp. Defar na sax suusal ba ba eggal, waaye lii problème mooy lim cuub bu ko naqaatee andi ko day yëbb. Xanaa loolu ñu bari danañ ko xam. Soxna sa jaaxle lool ba yàgg mu ne naa fanaan, su ma ci guddi gi lu ma man bu affaire bi xawee fenn rek ma paase ko te daw ñibbi. Noonu la def, fanaan ba bët set, mu defar yépp daal di fay fajaroo daw ñëw. Bi mu agsee ci kër sëñ Madu Asta, fekk na néegam bi ñu baddi sakket yi sànni, jël yéreem yi ak mbooleem lim amoon lépp tegal ko ci buntu kër ba, jël aw fas yeew ko ca biir néeg ba, jox ko fa ab ñàdd. Ndax lan? Lu tax nga fanaan te fanaan loowuma la? Bi soxna si dikkee ñemewut a dugg ci kër gi, ci foofee ñu ba sànni bunt yéreem ya, fa la toog ak bagaasam ya, ba sëñ bi aal ji jeex, mu ne ko ñëwal, loo fa doon def? Mu ne ko taw bee taxoon mënumaa ñëw. Mu door koo bàyyiwaat mu dugg ci biir këram, ñu génnewaat fas yóbbu ko ci ñàdd, ci ca fas ya. Loolu li imaamu Shafii waxoon, lim daj ci doomam ji, sëñ Madu Asta daj na ko ci njabootam gi. Lu metti la. Moo tax nag bi sëriñ bi bëggee ku ñëw ca kër ga, bi mu ñëwee moom ba fekk ko muy doomi 15 at, bu dee alxuraan mën na ko, bu dee ak sell ma nga ca moom, ndax sëriñ Tuubaa bokk na ci kuñ ko mas a jox, daf daan sonnaat ci yar la ak lu sa baay jàmbaare jàmbaare, daf daan sonnaat ci xamal la ak lu sa baay jàmbaare jàmbaare. Daana la laabalit ci ay bon bon lu mel ni ak rëy gi ci jigéen ak yeex gaag na ñàkk dégg ndigal gën lu nekk daana ko daj ci kuñ ko jox ngir mu door a mën a baax. Sëñ Tuubaa nettali na boppam ne sëñ soxna Maam Faati Jaxate fekk naa ko ni ma bëggee woon. Dolli waatu ca xam-xam, dolli waatu ca yar, dolli waatu ca ak set, dolli waatu ca ak ngor, dolli waatu ca dégg ndigal, lépp fekk na ko ca nam ma ramel. Kon boo xoolee defar, ba mu tuddee defar rek la metti. Luñ defarut, biñ ko ñàkkee defar la ñàkk a baax. Foo fekk lu ñuy defar nag, day am jubbanti, day am tàpp, day am dóor, day am digal, Day am tere. Loolu mooy baatu defar. Tarbiyatu zaat, nit ki sax bu bëggee defar boppam, waxtu wu nekk day déeyanteeg boppam, ndax dañ ne sa jikko ju ñaaw li feeg naqari wala du dañ. Li ngay def feeg yaa ngi koy rafetlu, kenn mënu ci dara. Waaye bu la sag nay naqaree, nga jéem a tabe. Bu la sag coxor naqaree, nga jéem a baax. Su la sag mbon naqaree, ila axiri yi ba yépp jeex. Waaye feeg yaa ngi jàpp ne ko baax nga rek, loolu kenn du ko mën a dindi. Te borom xam-xam yi dañoo dëppoo ne mbooleem li nit di am ay sero la. Bu amee ak njàmbaar, benn sero la. Bu amee ak dëgër kartan, benn sero la. Bu amee ak ñeme, benn sero la. Balaa am chiffre, daa am jikko ju baax. Sero yi lu mu bari bari di rangaloo, li fekk amul chiffre rek du sotti. Jikko ju baax nag mooy chiffre bi mën a dolli ko ci sero bi. Boo amee juróom benn sero am benn chiffre, xam nga ñaata nga am. Soo amee juróom-ñeenti sero am benn chiffre, xam nga ne yaa ngi ci 1 milliard. Soo amee benn sero ak ñetti chiffre, yaa ngi ci 1000. Waaye nag feeg yaa ngi am ay sero te amagoo benn chiffre nag, sero la. Foofu la borom ahlu tarbiya ne kiñ yar mooy borom chiffre bi. Ginnaaw ba amee ay sero, muy njàmbaar ak tabeek ñemeek dooleek xel mu rafet ak yépp, ay sero rek la. Waaye nag xusnul xuluq, rafet jikko, mooy chiffre bi tege ci sero bi. Léeg-léeg mu nekk ab 1, fekk lu bari muy lu bari. Léeg-léeg mu nekk ab 2, fekk lu bari muy lu bari. Léeg-léeg mu nekk ab 5. Yéen ñëpp jàng ngeen ne ay sero lu mu bari bari du tekki dara. Waaye bu ca ab 1 doolee wala ba ci 9, loo ca dolli rek mu am njëriñ. Loolu moo waraloon mag ña daan sonn ci seen njaboot ga. Boo sonnee ci sa njaboot nag, bu ëllëgatee ku bëgg lu baax dana jël ci li nga yor. Loolu rek mooy résultat bi. Moo tax sëñ Modou Asta séq ak ku baax ki ñaar ci ay doomam, muy soxna Maam Faati Jaxate ak soxna Mareem. Moo tax daanañ wax naan résultat sëñ Modou Asta cib yaram feeñ na, ndax sëñ Tuubaa gorom lante na ak ñoom, ak moom ñaari yoon. Te ñaar ñi mu am ak sëñ Tuubaa ñëpp, kenn mënu ci woon a ñàkk, muy sëñ Abdou Lahad, sëñ Saaliwu, sëñ Sohaybu, sëñ Abdou Samad. Kan moo ci mën a ñàkk ci yoonu murit? Yoonu murit nekk yoonu murit. Kon coono bu sëñ Modou Asta dajoon, soxna Jang si la dajoon ko, soxna Maam Faati Jaxate dajoon ko, lam doon tegtale mooy sëñ Abdou Lahad mënut a ñàkk ci yoon wi, ak sëñ Sohaybu ak sëñ Saaliwu ak sëñ Abdou Samad ak ñañ bokkal. Loolu waral na soxna Maam Faati Jaxate bi mu nekkee kër gu mag, ci biir kër sëñ Touba la nekkoon comme ñëpp. Sëriñ bee mujj ne ko li ngay jànkoonteel ci ab yar, di ko jànkoonteel ci jaamu Yàlla, il faut que ma wutal la sa kërug bopp. Moo waral kër googu yi dend ak kër gu mag di kër soxna Maam Faati Jaxate. Ñi ki des ñëpp, kenn ku ne ci biir kër gi nga newoon. Sëriñ bee ko yërëmoon ci tarbiya gi, yërëm ko ci jàngale gi, moo tax mu beral ko kërug boppam. Bokk na ca da daan jàng alxuraan, mokkal ko rupp, bari ay ñaan lool ak i werd, bari la ko ba nga xam ne waxtum yëpp daf ko daan jeexal nii sëñ Saaliwu meloon, radiyallahu anhuma. Daana wax moom Maam Faati Jaxate ci wàllu tarbiya, jàngal nañu bari mboolem téere yi sëñ Tuubaa yi. Soxna Mati Jaxate, yaay sëñ Moustapha Saaliwu mii, ci la bokk. Jàngal na ko tasadu sixaar, tasadu subaan, jawhar nafis, maxaaliqu niiraan, munawwiru sudur, masaaliku jinaan, yëpp soxna Maam Faati dafa daan toog di ko jàngale. Fiqhul maalikee dañ ne ko ci géeju woon la moom soxna Maam Faati Jaxate. Waral na daana wax ne moom soxna Maam Faati, su ma yaree nit ba noppi ci moom, su ko Yàlla nattoo kuy naan ndoxum déeg, di lakk, di lekk laaxub xonj, di tëdd ci pajaasum ñaxit, dana fa mën a ne. Ndekete yoote yar mooy defar nit ba fu mu dem man faa ne. Loolu mooy yar. Boo defarul nit ba fu mu dem man faa ne, bu ko am milliardaire yoree subaat, bu gën a subaat mu wocc ko. Soo ko defaree ba fu mu dem man faa nekk nag, bu ko amul dara yoreet, dana fa mën a ne. Moo tax mu daan wax naan su ma defaree nit ba noppi ci moom, su ko Yàlla nattoo woon kuy lekk laaxub xonj, xamu leen ko, xam naa ne mooy laax boo xam ne daqaar lañ ca def wala bisaab te amut suukar, loolu mooy laaxub xonj. Wala muy naan ndoxum déeg. Ndoxum déeg du robinet, du eau minérale, mooy nu nga tànq ca ndox mee rek daal di naan. Wala ngay tëdd ci pajaasum ñax, ndësën. Ndësën mooy lal boo xam ne amut ay weñ, amul dara, tagar rek lay doon. Sëñ soxna Maam Faati Jaxate nee na su ma yaree nit ba noppi ci moom, su ko Yàlla nattoo woon ku mel noonu, dana fa mën a ne. Te sëy bi jigéen nag mooy dafa ne rek. Bu dee milliardaire bee na fa mën a ne, su amul dara na fa mën a ne, ndax ku dem ci milliardaire ba nëpp mënoo faa ne ngir sax ñàkki teggi nit, kon amul benn njëriñ.
Kon bokk na ci qualité yaram, ndekete daan defar nit ba lu mu gis mën caa wéy. Lu am solo la te lu mat a dégtal jigéen ñi léegi ña. Tànn sa boroom kër, bëgg mu mel na la neex, te yow boo fa demee nekke fa na la neex, te bëgg sëy bi di wéy ci ni la neex, ndax sa bopp la. Moo tax liñ naan doom da nga koy yar, soxna da nga koy yàq. Wax ju am solo la. Olof Njaay moom la ñuy wax xikam, lu mu wax lu ne am na njariñ. Soxna da nga koy yàq ba bu ëllëgatee ba la fi baat du gis ko la tane. Balaa tas sax day dem ci geneen kër, fekk fa keneen koo xam ne xam na ne yaa ko gën, bu dikkee gën a toog ci sa kër. Su tëë ba demu yoonam itam, bu ëllëgee ki si biir dana xam ne defaat na erreur, ba bis bu del si waatee sa kër mën faa toog. Kon soxna dañ koy yàq, doom nag dañ koy yar, ndax boo ko yarul, bu ëllëgee ki si biir ku am fula bu ko jëlee sa kër yóbbu ko këram, bu jëgut mu delloo si la. Moo tax soxna Maam Faati Jaxate qaa'ima bi mu amoon mooy nee na su ma defaree nit daal ba noppi ji, lu ko Yàlla wërsëgal dara fa mën a ne. Xam nga ne ki defar nit ba mën a nekk ak borom laaxu daqaar, kooka bu ko Yàlla dimbalee ba mu nekk ak borom étage, ndax du fa mën a ne? Ah kay, kon dana fa mën a ne ji rek mooy am solo ci, moo am solo ci biir. Loolu yi nag ku baaxee noonu di soxna Maam Faati Jaxate, dañuy tënk, mooy wayjuru Cheikh Saalihu Mbakke radiyallahu anhu. Te boroom xam-xam yépp d'accord nañ ci ne suusu jag, jiwu wu jag, gàncax gu jag, résultat bu jag. Suusu baaxut, jiwu wu kuli mbaa mu xar, ndéenéer rek ak ndoomaan lay jur. Loolu ñëpp d'accord nañ ci. Kon Cheikh Saliou Mbacké mi ñuy bëgg a waxtaane waat bala ñu ñëw sëñ Moustapha Saleh, kii mooy way juróom. Soxna soosu nga xam ne mooy waay jur sëñ Saliou, kële mooy way juróom. Cheikh Saliou radiyallahu anhu doomi Cheikhul Khadim la. Dañ ne sëñ Tuubaa moom saa yoo ko tuddee nopp daloo, saa yoo ko gisee bët daloo, saa yooyu ne jàkk sëñ Tuubaa li say bët di daloo mooy boo musta xam sëñ Tuubaa da nga xam ne kii bokkut ak n'importe quelle personne, bokkut ak sénégalais yi nga xamoon. Suñ la nettalee ci moom daraat da nga xam ne kii musta bokk ak ñi nga daan dégg seeni mbir. Kon nag sëñ Tuubaa mooy way juróom. Sëñ Tuubaa moomu di way juróom, sëñ Saalihu nee na taqoo woon naag sëriñ Tuubaa ni doom di taqoo ak baayam. Daana langaamu ci ak doqam nii sax ni doom di langaamoo ci doqu baayam. Li nga bëgg a wax rek mooy mulaazama, taqoo. Ñett li na ne am na bis nag sëñ bi tëju, sëñ Saalihu namm ko, gëj koo gis lool. Bi mu tijjee nag mu daw wuti ko ni doom di def rek comme namm. Bi mu agsee sëñ bi daal di koy def nii loxoom, mu taxaw. Bi sëñ Saaliw taxawee dalagul baasin miim, waaye gis na sëñ Tuubaa di for ay fepp. Sëñ Saaliw nee na la ma ca jàngate mooy gis naa ne fepp yi muy for, téere bi mu yor ci loxol ndeyjooram la koy yore, kurusam gi ci loxol ndeyjooram la koy yore. Nee na sëñ Tuubaa daawul di yor dara ci càmmooñ, ci gone goo xam ne ngaa àkk sa baay mu lay taxawloo. Kon liñ arab tuddee al aqlu naadij, wala ñu tuddee ko al aqlul mutawaqid, maanaam nit koo xam ne dafa teel a am expérience, ma jëmm jooju. Nee na bi mu foree fepp yi ba noppi daf ko ne aksil, xanaa xamu ne boo yegsi woon ca njëlbéen nga da ngay joggi ci fepp yi te kon day niroo ko yàq. Cheikh Saliou Mbacké nee na foofee laa bañ ak yàq ba fi ma toog, te loolu dal na ma ci moom. Dafa am ceeb bu ñu fa andi woon, biñ ko tegee di ko yóbbu, Yàlla dogal fepp ceeb yee wadd fa. Sëñ bi ne ma demal fore ko, man miire woon ma for ko ba noppi def ko sama tenq di ko déglu, mu ne ci Yàlla, ma ne ci Yàlla, ma daal di ko ne pelam seex, mu daal di ree. Mu xam ne kon moom fepp yi moom dootu yàqooti moom. Kon lim teel a jële ci baayam te dalagut, li ko ko may mooy fi mu jóge. Sëñ Touba xëy na ne taalibe yu mag yi ku ci mokkal ik fi nii man neexal na, ndax ik fi nii dafa am ay jaxasoo. Mag ñi kenn ku nekk di jàngi ik fi nii, ñu bari buñ ko taree duñ mën a dem. Sëñ Saaliwu Mbàkke tare na ik fi nii ci kanamu sëñ Touba te dalagul baasin miim. La ko may nag laa leen di wax, dafa jël ik fi nii dem ci mag ñi, boo ko waxee aw bind mu mokkal woowa, dem bindawaat mokkal wee, te lu mu ci waxas mokkal dootu ko fàtte. Xëy xëy ne sëñ Touba mokkal naa ik fi nii, sëñ Touba ne ko tare ko, mu tari ik fi nii ba mu jeex. Kon li ma bëgg a wax ne wal baladu tayyib, ku ne xam na ne yaxruju nabaatu bi idni rabbi, xuruju nabaat bi idni rabb. Moo tax sëñ Tuubaa, sëñ Saaliw Mbàkke nekkoon ku teel a neexum xel. Kadalika Soxna Maam Faati Jaxate di yarkat boo xam ne nim taxawee ci jàngale alxuraan, taxawee ko ci jàngale xam-xam, ni la futti koo woon di taalibe Sëriñ Tuubaa boo xam ne da koy jàppale ci lépp, biir kër gaag, gan ñaag, lekk gaag, naan gaag, set ga. Boo ko fekkee moo koy def, da ngay def ne kii moom xamul dara. Su noppee ba sangu ba tàmbalee jàngale, nga ne kii alxuraan dong la man. Su jógee di jàngalaat xam-xam, nga ne kii xam-xam dong la am. Su jógee di yare, du bàyyi saxiratan wala kabiratan, lépp da koy toppanteeg yow. Lu ko may fa mu yaroo daa metti. École bi nga génnee ni mu mel, diplôme ba nga fay jógee moom ngay mën a wéyal. Kon xamoon na ne way juram ku naqari woon deret la, ku mënoon a yar la, dawul bàyyi kenn ci li neex bakkanam. Loolu moo waral bi mu ñëwee ci kër Sëñ Tuubaa moom itam radiyallahu anha mu mane ko noonu. Ci la jàngale soxna Mati Jaxate, way jur sëñ Saaliw, ak ñu baree baree bare bare nag. Ku soxna Maam Faat Jaxate yar, bu la nettalee soxna Maam Faat Jaxate, da nga naan xanaa sëñ Saaliw Mbàkke mu taxaw la. Sëñ Saaliw moomu bi mu tàmbalee di jàng alxuraan ak ni ko ci suñu borom ubbee woon, man ko teel koo man. Bi fi sëriñ bi daataan jóge, bind na kaamil, ñu yóbbu ko tindoo di mu fay jàng. Soxna Maam Faat Jaxate bi mu xoolee ba xam ne sox dig digal bii mënu fee jàngee, soxna Maam Faat Jaxate moo ne ñokket na imaamu yaayi imaamu Shafii defoon ak imaamu Malik, yenoo ji ko tindoo ji, yóbbu ko Mbaakol, mu nekk foofee di jàng. Sëñ Mor Kumba Saasum Jaxate bokk na ne ko jàngal, doomi Xaadi ma Jaxate Kala. Sëñ Saaliwu nettali na ma ne ma ba muy jàng ci sëñ Mor Kumba Saasum, àllarba ju ne juróomi dërëm la daan joxe. Te booba na nga xam ne diggante 1929, 1930, 1931 la, lu fa juróomi dërëm daan jar, sëñ Saaliw Mbàkke daan ko jox sëñ Mor Kumba Saasum. Kon xam-xam jaraloon na ko financé, joxe alalam. Nettali na ci gémmiñam ne daana xëy ci dëkk, xëy këpp kaasam, war aw fasam, dem ci juróomi dëkk, dëkk bu nekk mu jàng fa téere balaa ñibbi si ginnaaw tàkkusaan, door a dugal dara ci gémmiñam. Kon xam-xam jaraloon na ko lu ne. Teg na ca ne sëñ Abibu Mbàkke moo ko nettali ak sëñ Mat Dem, ñu ne sëñ Saaliw dafa bari woon kersa ba ku koy jàngal ku ne da lay ëmbal kersa ba du la laaj baat. Dana teewlu leçon bi nga koy jox ba dégg ko, wan la ci kersa loo xam ne da nga naan kii ku mu doon, te booba mi ngi toll ci sàkku xam-xam. Kon kooku mooy doomi soxna Maam Faati Jaxate radiyallahu anhuma. 1933 it fekk na ko muy yare. Sëñ Saaliw bi mu tàmbalee di jàng xam-xam la tàmbalee wut ay donga ca Mbaakol. Dañoo wax ne bay na fa ñebbe ju sakkan joo xam ne bi mu ko andilee sëñ Fallu, ci liñ jiital ci jumaa ji ci la bokk. Mu teel a joxe addiya, teel a bay di joxe, te booba lim amaku si néew xajoon na ci boppam. Donga yooyu mu fa dajale nag, ba mu fa jógee ba war a ñëw nag sañ ci sow, muy fii ñuy wax tund Jabaas, diggante Xabaan ak Taset, foofu la njëkk a tàmbalee daaray boppam joo xam ne sëñ Saaliw mooy dooñe di jëwriñ ja. Su wàcc jotee mu ñëw di jàngalekatu alxuraan ba di tëralal ay dongaam xam-xam. Nga xam ne donga yi newoon ci sëñ Saaliw ñëpp, ñu ci bari sëñ Saaliw jàngal tasawudu si xaar, jawhar nafis ak yeneen ak yeneen. Kon moom juddoo na fu baax, jàngi ba jeexal xam-xam. Mas naa ñëw njurul yoor yoor, fekk fa koy jàng Alfiya Ibnu Malik, mooy la grammaire. Sëñ Saaliw ne ko foo toll? Mu ne ko maa ngi baabu inna. Sëñ bi ne ko fo inna doone anna. Waaja wax ca lam ca xam, sëñ bi tàmbali, sëñ Saaliw tàmbalee foofu di tari, ànd ak njoowaan gi di joow di joow ba tari ci Alfiya 300 bayit. Ku ne xam ne 1000 boo ca talee 300, 700 ca des. Daf caa teg ne téere boobu ba may jàng Mbaakol laa ko gëj a gis. Te lii ma lay wax 82 83 la, te ba muy jàng Mbaakol 28 29 30 la. Diggante bi lu fi nekk ci at rek sëñ bi gëj na koo gisee téere boobu. Da caa teg ne mën na maa tari lépp. Kon moom ba muy jàng daana wax ne ñun bu ñu masaan jàng muallaqaat, maanaam Ibnu Duraydin, dañ naan la mi ngi dëkkoo juddoo dëkk sàngam, dat sàngam la. Bu ñu jàngee ci Naabix, dañ naan la mi ngi nem lépp dañ ko daan jàng, dañ daan jàngale sarxa bi, maanaam li nga xam ne mooy way li ci tegewaat ci suuf lépp dañ ko daan mokkal. Am na bis mu ne sant Yàlla war na, ndax ci daaraam ji la sama borom dogal lépp ne fi, te bu njëkk lépp a tàqali ko woon. Ataxaddusu bi ni'mati shukrun, nett li la Yàlla defal ak cant la. Wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis la alquran wax. Mu ne Soo masaana jàng alfiya, da ngay dem Njóobeen ca Kokki. Soo masaana jàng arut, da ngay dem Kër Makala, muy Qadi ma Jaxate Kala mooy defoon, moo defoon arut. Soo masaana jàng xalil, da ngay dem Mbos. Xoolal Mbos fam ne, xoola fa Kokki ne, xoola fa Kër Makala ne. Nga xam ne kon loolu boo ko doon xool, diggante bi ngay jàng, boo sàgganee, boo amul paas bi sax, léeg-léeg paas dana la gàllankoor ba doo mën a dem. Sëñ Saaliw ne li mu def ak cant moom këram gi, ñi mën a jàngale loolu ñëpp ngi fi, te ñëpp ci ak njabootam lañ bokk. Kon Yàlla day fay. Lam dajoon ca démb, way juróom wu jigéen daj ko démb, maamam daj ko démb, moo tax bi mu mujjee yoon wi suñu borom dajale lépp ci ay loxoom. Su liggéey jotee nga ne waa kër maam Cheikh Ibra Fall ak waa kër sëñ Mandoumbe ca àll ba. Soo toppee ñoom bañ agsi ci kër gi tàmbalee jàng alxuraan, nga ne ñii de ñooy waa kër sëñ Mbàkke Buso ak waa kër maam Thierno. Bu am bu xam-xam tëral jotee, ñu delluwaat di ay géde, waa géde ñu sotti nekk ay shuara, ay waykat, di boroomi xam-xam yoo xam ne seenu tarbiya yu gu mat sëkk la, te Cheikh Saliou Mbacké moo ko def ci ñoom. Kooku mooy wayjuru Cheikh Moustapha Saleh. Sëñ Moustapha, li ko sun borom may lu yaatu la, waaye li ci gën a nekk miracle, gën cee kiimaane, mooy Yàlla daa dogal muy sëtub sëñ Madou Asta, di sëtub soxna Maam Faati Jaxate, door a nekk doomi sëñ Saliou. Nga xam ne ko moom léppam sëñ bi la. Te Busayri wax waaye wane ko yont bi: nasabun taxsabul ula bi xulaahu xalladatha nujumuha al jawzaau. Askan yonent bi saasam daa mel ne caqu peme. Caqu peme, per yëpp rafet, per yëpp bokk lu ñuy jar, waaye nag maam jaay diggal ba, diggal ba mooy kër ba, moo ci gën a bari lu muy jar. Kon sëñ Moustapha noonu la duggee ci biir sëñ Saliou, jeex ci takk. Soxna Mati Jaxate mii way juram, soxna Maam Faati Jaxate mii way jur sëñ Saliou moo ko yar. Xanaa bu santoon neneen sax, bokku ci waa Mbaakool it, dana jënd, dana jël jikkoy sëñ soxna Maam Faati Jaxate. Kon dacaa bokk ba noppi ñu tibbal ko ca sëñ Saliou, door koo jël féete woo ko. Moo tax bu sëñ Moustapha juddoo di borom di borom amuk taalibe, bu mu la jaaxal. Sëñ Madou Asta neewoon na sëñ Touba ca Mbàkke Kajoor: "Fii laay dee." Loolu moo waral waxi sëñ Moustapha jëpp di waxi àll, ci maamam la ko jëlee. Muy borom xam-xam boo xam ne ni mu jànge xam-xam, cadre bi mu ko jàngee, ñi am xam-xam xam nañ ne ak may la. Dégg naa ko ci gémmiñam mu ne 1970 la gëj a yërub téere. 70, 80, 90, 2000, maanaam fi mu bàyyi koo ak bi mu gëjee yërub téere mat na 42 ans. Ndax sëñ Moustapha ci 1942 lañ koy date, mook sëñ Saliou, mook sëñ Cheikh sëñ Saliou sorewuñ. Soxna Waaloo leen mag, njëkk na 40. 1970 ku ca gëj a yërub téere, alxuraan daal lay jàng ak xasida, li ci des lépp teg na ko fële. Waaye ixaata na luxa al arabiya, jekk na langue arabe ci benn façon boo xam ne kalaamaam ci luxa al arabiya ak ni muy taabire ibaaraat yi, ni muy utiliser mots yi, man ni muy waxee baat yi ak ni mu ko jekkoo, ni mu jekkoo alxuraan ko raw. Buy tari alxuraan moo ko gën a yomb ci muy waxi wolof. Lim bind ci ay kaamil lu bare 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 la. Kon dañuy wax ci domaine intellectuel, boo ci demoon da nga naan moom cadre la tudd boo xam ne professeur la bu mag a mag a mag. Te loolu ku ne masaana mel nag da nga am jeexiti xam-xam. Waaye sëñ Moustapha nag jeexiti xam-xamam ak taalibe la ko jënde. Waxam ba waxam jeex sëñ Tuubaa la, du ko génn suba, du ko génn ngoon, te lim lay wax moom la gëm. Ku ko mage ci sëñ Tuubaa 2 at mbaa ngay mage ko ci 2 fan, bés bu sëñ Moustapha ñëwee ci yow da ngay gis ne kii taalibe dëgg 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 la. Comme ko ci mage nag day bëgg nga doxee la loola. Lim ci jublu mooy day bañ yoon wi màbb. Su ko doon joxe te du ko laaj, benn keno la def ci yoon wi, waaye daf la koy jox yow mi ko yeyoo, ba ëllëgatee moom mi ko yeyoo jëlaat ko, doyewu ko dara, waaye daa bëgg yoon wi doxe noonu. Te Cheikh Saliou Mbacké ma waxoon la, nee na yoonu murit bi ñu ko daan tudde yoonu murit, yoonu toppante lañ ko njëkk a tudde. Sëñ Touba tudde na yoonu murit yoonu toppante lu yàgg, door ko tudde yoonu murit. Toppante googu saa yu xëttee, saa yu dañee, kenn ku nekk mën naa bàyyeli baayam. Loolu moo waraloon sëñ Moustapha li ci moom da ko ciy def, jàppale la ba ci yow li nga war a def nga def ko ci sa bopp. Loolu fi ñu toll la rawee, ndax léegi musaabaqa bi wala mu ne course bi wala jëkkante bi dootul ay at, dootu xam-xam, Dootu lu bare bare ci yoon wi. Diirante mbagg ak jaayante doole bu desee ci yoon wi, buur yi ñoo daan def loolu. Buur yi nag ñu am fulla lañ. Suñ ko masaan def ba mu sàppi leen, dañuy takk geer dal ci sa kaw. Buñ la dóoree di buur, boo leen dóoree ngay buur. Yàlla bu fa yoon àgg, loolu arrangé wuñ. Moo tax yoon toppante woowu mu doonoon, mag mi topp ndaw li, ndaw li boog topp mag mi, baay bi doom ji topp ko, sëriñ bi ab taalibeem topp ko. Loolu la sëñ Moustapha jëmbat ci yoon wi ba nga xam ne jëmmam ji ku ko xam doon ci janga koy fekk. Mbooleem photo yi ñu wane yépp, kum ci nuyu ku nekk, boo dee maga féete ko bàyyi, day doon sa doom, door nekk sab taalibe. Soo dee magam ngi ngeen bokk bàyyi, day njëkk a doon sab taalibe, door doon sa rakk. Ci koo xam ne luñ ko laaj mën na koo tontu, ci koo xam ne waxtoom yépp yépp jeexal na ko ci alquranul karim, jeexal ko takk ci xasida, jeexal ko takk ci bëgg Sëñ Tuubaa. Kon li ñu tuddee sanction, wala ñu ne ko alqudwa, wala ñu ne ko royukaay, dafa am solo. Boroom xam-xam yépp ñoo d'accord ci ne nit mënta ñàkk ko muy roy. Yépp ñépp a ko bind. Boo demee ci falasifa yi, bind nañ ko. Soo demee ci ulama al islam, bind nañ ko. Ñi nga xam ne ay mutakallimoon la sax, nga xam ne ñi ay orateur lañ, ñëpp bind nañ ne nit mënta ñàkk ko muy roy. Aussi nit mënta ñàkk ku koy defar. Ñaar yooyu tomb yooyu dinaa ci ñëw mu leer. Nit dana roy dëgg mbaa mu roy caaxaan. Nit dana roy ku baax mbaa mu roy ku bon. Ulaika alladina hada allahu fa bi hudeehu muqtadi. Yàlla suñu borom moo tànn ay yonentam, tagg leen ci alxuraan ba ne ba eggal ni ñii laa jubal, ku bëgg a jub toppandool ñii. Ba saa di taxaw nag, dana am ku yàlla baaxal, ku bëgg a baax topp kookee. Olof dafa juum ci benn problème, benn baat. Daa defee ne kuñ topp rek sa ndeyee liggéey la nekkul. Borom ndey ju liggéey day mën a woote, waaye borom ndey ju liggéey moo koy wuyu. Fi nekk yaayam liggéey ba mu di ba muy ab sëriñ, ëpp lewul ki yaayam liggéey ba mu nangoo topp ab sëriñ, ñoo bokk fu ñu jëm di. Bokk na ci liggéey ndey bu ñu wootee lu baax nga dem wuy ji ca. Waaye bokk na ci liggéey ndey suñu borom def la ba ngay ab wootekat. Cheikh Sall Mbacke daana wax naan sëriñ bi ak donga bi ñoo bokk fu ñu jëm, ñoo bokk lu leen war. Waaye donga bi nag sëriñ bi da koo gën a xam dëkk ba. Ki la gën a xam Touba te yow mosoo dem Touba, bu ngeen àndoon dëkk boo séen ba ba ngay àgg Touba da ngay def ne Touba la. Waaye ki xam Touba nag boo demee jëm ñaajo mën la xii des na, nga dem Thiès mën la yuu des na, nga seen njaarim ak jumaa ja mën la du fii, du fii, du fii. Yooyu la la sëriñ bi tanee yow mi nga xam ne ab taalibe nga. Waaye nee na bu ngeen àggee dugg Touba nag yéen ñëppay dugg Touba. Sëñ Saliou Mbacke loolu la wax, lu ma ta bàyyi xel la. Moo tax ma ne kon borom ndey ju baax mooy woote, waaye borom ndey ju baax koy wuy ci. Ki dul woote ba faw mooy ki yaayam baaxul, ki dul wuy ji ba faw mooy ki yaayam baaxul. Waral na Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu ci doxinam woowu mu doon dox di tarbiyakat. Nee naa la tare na fi ab alfiya, di yarkat boo xam ne du bàyyi lu sew sew. Waaye sëñ Moustapha Saleh radiyallahu anhu ci lañ doon waxaat. Tasee na ma ak moom njaareem 83. Sëñ Saliou am gone yu ma doon jëliloo Touba. Guddi la nag, taalibeeg sëñ Moustapha rek laa la bëgg a wax. Bi may ñëw ci njaareem di andi gone yi, ay soose lañu yu jóge Banjul. Foofu it sëñ Touba wane na fi boppam, ndax soose yi bi ñu door a ñëw, sëñ Abdou Lahat lañ waxoon ne nañ leen ko jox. Bi ñu ko joxee sëñ Abdou Lahat, sëñ Abdou Lahat ne nañ toog kër diw ba ma soxla leen. Ndekete boobu sëñ Abdou Lahat jël na ay bagaasam war a génn, bugg fee jël soose yi di leen yóbbu fu ñu wut a nekk, mu bàyyi leen foofa. Bi mu làqoo ñu jël xale yi, sëñ Saliou Mbacke moo leen defar. Xale yooyu yëpp ñu ci bare bari bind nañ kaamil. Man mii maa leen jëli woon Touba, ñëw njaareem fekk fa sëñ bi mu fay làmp yi noonu. Lampe bi ci bitti am leer leer yu muy indi, lumière bi muy indi ci biir, ki ci biir da nga ko mën a séen, xam ne mbubb mu weex la sol, waaye doo xam comme doon. Bi ma andee xale yi ci sëñ bi, sukk ne ko ñu ngi nii. Biñ noppee ci xale nag, sëñ bi di waxtaan ak man, di ma laaj daara jaag ne, ndax man boobu maa ngi jàppandal. Ma di ko leeral, di ko leeral, di ko leeral ba mu ne ma kon baax na, mën ngaa ñëw dellu. Daal bi may ñaanal di ñaanal sëñ Moustapha, ci laa door a xam nekk sëñ Moustapha toog. Li ñuy wax lépp sëñ Moustapha ni mu toogee lu weex lu mel nii la sol, waaye ñaari bëti wóomam yi mu daaj ci tànkam yi rafut, te jataay bu yàgg yàgg la. Bi mu noppi daal di ko ne Moustapha mën ngaa dem. Ma ne gees muy sëñ Moustapha, mu ne eh, mu daal di génn ma laa dafa maa yewoon na ma yow de bi ngay wax ak sëñ bi ab intellectuel dëgg-dëgg nga, Li la sëñ bi laaj da nga koy leeral bu baax a baax. Yow de ay daanukat ak yooyu sa ma ne ko déet sëñ bi, man sëñ bu ma yónnee man ma li may wax a ngi nii, daal di may tooñ ne ma ñoo ñuy wër Bush président Amérique bu ñuy wax ñooñu ngay nirool, yow ab intellectuel dëgg nga, maanaam di ma tooñ. Ba wax jàng mujj ci waaw góor a waay, ndax nit itam lu ko tax a jóg sëñ Moussa ko amoon fulla la, mën na laa xupp gëdd la, mais boo dëgëree day àndaat ak yow ci dëgg gi. Noonu la meloon. Ni mu gisee ma waxtaan ak sëñ bi nag ak bi may wax ak moom nga xam ne teguma fi ay sëriñ ak dara, li may laaj dama koy leeral ci daara ja ba mu leer, ba ci sax bu ñu waree contre nit dama ne ko kooku nangam la mel. Loolu mujj yéem ko lool. Mais man li ma yéem ci moom rek ci jotaay bi jublu ma woon a nettali loolu. Ni mu toogee ci jotaay bi rafut, jëkkalul ab toogaayam diir bu yàgg noonu, jël ñaari bëti wóomam yéeg kor ko ci ab ay wóomam, loolu moo ma yéem ci jotaay bi. Muy koo xam ne léppam yoon wi la, waaye lépp yoon weet mooma. Ndax ku fi nekk ku gën a àdduna 42, ku nekk xam na ne nekk nga fekk sëñ Modou Moustapha lu mu néew néew dara. Njëlbeenu sëñ Fallou lépp fi la la fekk. Njëlbeenu sëñ Abdou Lahad nag moom daa doonoon loxol ndey jooral sëñ Abdou Lahad ba ci ay jataay yu bari ci réew mi, jataay yu bari ci bitim réew. Sëñ Moustapha Sall li mu defar ci réew mi ci wàllu gëstu ñu ko xam ci kër kilifa diine gu ñu war a dem, bu fa demee ni fa yoon way yëkkati ko, ndam la fa yoonu murit di am, ful la jëm fay am, ak na muy mën a waxee ak ñoom, wax luñ wax juñ mën a dégg te amul dara ci ñaqtatu daaf, maanaam benn complexe. Loolu lu kéemaan ak kéemaan la. Comme ci masaana waxal bu eggal da nga xam ne doomi sëñ Tuubaa moo defar kii, moo jur kii. Te loolu ar rasul ala qadri al mursil, saa yoo yónnee nit boo sañoon muy yow. Nekk na ko sëñ Abdou Lahad ci biir réew mi ba ci Istanbul, ndaje moom mu demoon ak lam fa daj. Tey bu fa demutoon kon yoonu murit ak lam ak nam traité débat ba ci ñi nga xam ne dégg nañ lam wax, ku nekk xam na ne loola liggéey na ci yoon wi loo xam ne nii tey bu yoon wi doon 100, sëñ Moussa liggéey na ci 50. Am na gan ñu jóge woon bitim réew, tudde woon seen bopp xiwaarul adyaan, mooy diine yi ci àdduna ni ñu war a communiquer, ni ñu war a déggoo. Te loolu délégation bi ñëw nañ ci Sénégal ginnaaw bu ñu wëree àdduna bépp. Keroog bañ ñëwee sëñ Saalihu, sëñ Moustapha la ko ne demal nga waxtaan ak ñoom. Sëñ Saalihu mi rëy rëy ab xam-xam, doomu sëñ Tuubaa bokku ci. Da ko ne boo demee déglu leen ñoom la ñuy wax, te buñ noppee nga wax leen lii ma la wax. Ne ko buñ noppee ci seeni wax ne leen nun waa lislaam jotewuñoo ak ñoom dara, ndax tudde nañ Isa, tudde nañ Muusa, tudde nañ Yaxya, tudde nañ ku ne ci seeni yonent, ndax ñoom tudde nañ Muhammad doom. Ne ko waxal lool. Xoolal ma boobu xalaat. Boo ko waxee koo xam ne daa bëgg a juboo seeg yow, te yow sa kilifa yow du ko tudde doom mukk, du tudd sa kilifa mukk, te yow boo nee gees na Insa Diop, Insa Ndiaye, Moussa Diop, Moussa Mbeng, xanaa wàcc nga. Sëñ Sall ne ko nag ñun suñu seeni kilifa ñoom tudde nañ leen ay doom sax ba noppi gëm lañ ne, ndax ñoom tudde nañ suñ koog doom, est-ce que gëm nañ lim ne? Loolu boroom xel na ci xalaat bu baax a baax a baax, du lu ndaw. Kon sëñ Moustapha baxru la woon, géej la woon, waaye xaayaan moom mooy Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Sëñ Moustapha di koo xam ne ak taalibeem, wallahi alazim, 91 wala 90 fekk naa sëñ Saliou njurul, man 88 laa wàcc. Bi ma ñëwee di nuyu sëñ bi jóge Touba fekk si ko njurul, dafa yebal kenn ne ko neel Moustapha na néeg Moxtaar mii ba mu eggal ñu ànd. Sëñ Moustapha bi ko sëñ bi wax, bi mu ubbee bunt bi ba dugal benn tànkam bii, jël beneen loxo bi kor ko ci bunt bi, benn tànk bi ne ci suuf, duggul génnut. Foofa la taxaw te man nekk naa ak sëñ bi lu mat 40 minutes. Bi ma ñëwee ni ma ko fekkoon mu taxaw, cóolal tànk benn bi, teg loxo bi ci porte bi, ci la door a dugg. Bi ko sëñ bi waxee loolu dafa ne teg, duggul génnut. Ma ñëw mu ne ma noppi ngaa, ma ne ko mu daal di dugg, ma dugg, ma dend ak moom. Départ nañ njurul di waxtaan ci luxal arabiya ba egg si Touba ci baaj bi ci buntu kër sëñ Saliou. Mu ne ma sëñ bi damaa booleeg yow, dama laa bëgg a yóbbu ba sa kër. Ma ne ko sëñ bi fii baax na, mu ne ma déedéet, fii baaxul. Yow daal foo mën a dëkk ci dëkk bi wax ma ko mu yóbbu la. Ma door a jaayante ak moom ne ko fii laa bëgg a toog ba ci kanam, mu door ma faa bàyyi dem. Ci koo xam ne Cheikh Saliou Mbacké mooy sa baay. Bi mu koy jox ab 600 400, 406, 405, 405 bu xonq ba moo ko xonqal sax, waaye départ ba bleu clair la woon bi ko sëñ Moustapha di yor. Booba 405 ci Touba ab dëgg-dëgg la woon. Mu xëy xëy jox ko sëñ Saliou. Jumaa jant ma wajee, boo fa demee kër ga fa gën a rëy féete gànnaar, sëñ Moustapha ko moom, daa xëy xëy jox ko sëñ Saliou. Alali àdduna mus cee dajale lu muy moom mbaa mu koy moom loo kenn, ginnaaw bu nekkee sagub yoon bi di borom xam-xam, doomi soxna foo ko kupp mu fay la te ba noppi yëgu ko. Sëñ Moustapha mos a contrôler boppam mooy kan moom fu sëñ Tuubaa yëkkati ko rek baax na. Bi mu yoree jumaa ji mas naa koo fekk yo takkusaani suuf mbaaram soosu mu defoon, musta nangoo nekk ci biir jumaa ji en tant que kuy taxaw jumaa ji. As mbaar la defoon soo xam ne ay dékk la daje woon ak yu kenn xam nga ne mbaar mi boo ko ba ma xee mu daanu ca soowu ba tolloo kër sëñ daam atta foofee la ne woon. Fekk naa ko fa nuyu ko takkusaani suuf, mu jox ma téere boobu al ayat, ne ma am nga àqi critiquer, boo ci gisee lu la neexut waxal, soo saxalee ne baax na ci yow bindal, su baaxul ci yow bindal. Ku bëgg li ma bëgg a wax mooy ab ku libre la te bëgg ko libre. Mu jox ma ayaat bi, ma daal di koy liir fi saa si, daal di abbu bi nga këyit bindal ko: falaw anta qad tufta almaahida sharqaha wa maghribaha al aqsa ka daani almaahidi falan tara fi al afaaqi ka cheikh Mustafa bi ilmin wa fatwa raghma anfi almuaanidi ataa bi kitaabin qad xawaa bi qadiyatin biha xaarat al axbaaru qaydi al awaabidi. Def ko ba muy xasida gu mat sëkk. Bi ma ko joxee nag ko jabb fi saasi irtijaal, ab tunisien ngi toog ci wetam, mu jox ko ko mu jàng ko, mu ne ko manil qaayil, ku wax lii? Mu ne ko kii. Mu ne ko la. Sëñ Moussa yuuxu ko ne ko yow kii ma forcé ko bind loo ko, bu demoon ba këram di toog bind, xanaa kon yow bu dikkee da ngay alko. Waaye lam ko ca xamal mooy ne ko sëñ Saliou woo ko yar, moo ko defar li ci moom lépp moo ko ci def. Sëñ Saliou, sëñ Moussa bëggul dara ci daraja. Mooy téere bi sëñ Afia doon wax léegi, keroog jox na ma ca 28 arafi Touba yépp, daa taxaw ci maalo oto bi signé yépp jox ma papier yo kayit yooyu mu tiire ca 100 di ko partagé. Keroog am na kilifa gu ñëwoon jànge bitim réew bay nuyu sëñ Saliou, bi mu génnee bi nga ko joxee benn dana man Égypte laa jóge waaye mënuma lii. Loolu li ma bëgg wax mooy yarub sëñ Saliou daa bàyyiwul dara. Da ngay mën alxuraan, rafet mbind, jàng xam-xam yépp, te bi nga koy jàng da nga koy jàng ci jot. Daara sëñ Saliou di tax mu neex a jànge, téere bi ngay jeexal fukk ngi koy jàng sa ginnaaw. Booy jeexal alfiya am na juróom-ñaar ñu dal alfiya, am na juróom-ñeent ñuy bëgg a jeexal alfiya, am na juróom fukk yoo xam ne ñi ngi bëgg a dalaat alfiya. Waa dama leen di laaj en tant que ci wàllu jàng, yow téere bi nga jeexal balaa ren di déwén 100 danañ ko jeexal, ndax doo dégg téere bi? Ah kay. Bi ci des nga am temps mën a liir foo man dañ daan wax naan Maxtaar Kebe boo ko bettee te fekkoo ko muy liir da ngaa repp. Da nga ko fekk muy jàng alxuraan mbaa muy liir mbaa mu nekk ci li muy def, mais du lekk ci loxoy neen. Te maa ngi ñëpp nag du man dong. Loolu moo waral sëñ Saliou li mu dajale ay shu'ara, maa ngi koy waxtaan ak sëñ bi léegi. Sëñ Ibrahima Diop al-Mashari yi ku jàmbaare la, waaye way na sëñ Tuubaa ba téeréem bi mën a wecci shu'ara sittal jaahiliya. Waaye boo demee ci sëñ Saliou li mu dajale ci ay way yoo xam ne ay taalibe ma ko way ñu ëpp shu'ara sittal jaahiliya ñaari yoon. Te ñu ko way ñenn ñi dañoo nekk ci tool yi di ko way, ñenn ñi nekk ci biir kër gi di ko way, ñenn ñi tukki di ko way, way yépp ci jëmmam ji lañ ko jëmee, te ñu ko way ñépp benn baat du dañ ci liñ wax. Daara joo xam ne boo fa demee ku mokkal alxuraan amagoo la nga bëgg, ku jeexal xam-xam amagoo la nga bëgg, kon li nga bëgg lu mu doon? Ngërëmal yàlla. Bu fekkoon ne alxuraan la fa bàyyi, boo bindee kaamil da ngay ñibbi. Bu fekkente ne xam-xam la fa bàyyi, soo jeexalee ba woy ba noppi da ngay ñibbi. Waaye da nga fa fekk borom alxuraan jeexal xam-xam, di jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam, te nee na mënagut a ñibbi ndax amagul li muy wut. Kon foofu ngay gisee njàmbaaruk sëñ Saliou mooy kan. Jeneen daara joo dem boo fa fekkee ko bind kaamil dootu fa yenn mbaa mu fanaan fa. Soo fekkee ko jàng ba noppi day bëgg a ñibbi. Waaye da nga fa fekk koo xam ne ba mu bindee kaamil ak fi mu toog mat na 10 at, jàngal na fi ay nit ñoo xam ne ay kaamil kaamil lañ bind te kenn ñibbiwul. Gis koo xam ne ba mu jeexalee xam-xam ak léegi mat na 10 at, jàngal na téere yépp te ñibbiwul. Loolu ko fa bàyyi nag mooy bàyyi am murit cib sëriñam muy wut ngërëm. Ku bëgg a xam luy ngërëm da ngay dem kër sëñ Saliou nga fekk fa ko am li nga am yow te ba noppi am lu ko fa baax. La ko fa bàyyi loolu mooy wut yàlla.
Sëñ Moustapha radiyallahu anhu, wax yu jaatu lañ ci mën a wax, damaa xamul fa waxtu wi toll. Cheikh Issa, ok, kon daa mel ni moom mi ngi joxe ngàntal tënk foofu dana jot. Résultat yi ngeen ciy jële lépp mooy ku baax. Benn boroom xam-xam dafay xas doom ya ci ñàkk a baax. Beneen boroom xam-xam bi ki des ne ko fi mu waree baaxee du fi nga koy yare. Mu ne ko fon la, mu ne ko fi muy amee ndey foofu la war a baaxe. Boo tànnee ndey ju baax, sab yar am nga ci tàmbale nga cee am nangam pour cent. Soo ci góorgóorlu waatee nag, loo ci gën a góorgóorlu, ku baax day yomb delloo ci lu baax. Borom xam-xam yépp nee nañ lu dagg lu ne morom ji lay wuti. Fi ne xar mu dagg du wuti mukk aw bëy, nag wu dagg du wax du wuti mukk ak gëléem. Xar mu dagg am xar lay wuti, nag wu dagg aw nag lay wuti, bëy wu dagg aw bëy lay wuti. Waaye lenn du wuti lu mu contraire, man lu mu safaanoo. Waral na nag kon doomi soxna mooy ku baax, ku sosoo fu baax. Saa yoo ko bëggee baaxal day jàppandi. Jamono ju naqari jii nag suñu jàngale lu mel nii lañ la ma sëñ Cheikh sëñ Saliou waxoon, dane ma waxtaan wi ngeen di bëgg a waxtaanee na ngeen ko def waxtaan wu ñu mën a jariñoo te bañ koo def waxtaan wu ñuy barkeeloo. Waxtaan wu ñu mën a jariñoo, lépp luñ la wax ci ki ñuy waxtaanee day luñ man, soo fa jógee boo ko góorgóorloo man ko. Waxtaan wu ñuy barkeeloo nag mooy luñ mënut, boo fa jógee boo ko jëmee du sotti. Liñ nettali ci sëñ Madou Asta ñëpp a ko man, góor gu ne mën ngaa yar sa njaboot. Liñ nettali ci soxna Maam Faati Jaxate ñëpp a ko man, yarkat bu nekk war ngaa boole am xam-xam te mën a teg nit ñi ci yoon. Li ñu wax Cheikh Saliou Mbacké ñëpp a ko man, tudduma ci benn xar baax. Sëñ Saliou daana wax naan li may jëfandikoo lépp am xel la, dara du ci baatin. Daana ko waxal boppam, nee na mës ta jëfandikoo baatin, xel dong mu lay jëfandikoo, te xelam mi saa yu la ko waxee mu wutu baatin. Kon li ma nettali ci sëñ Saliou Mbacké lees man la, sëñ Moussa Sall li ñu ci wax lépp lees man la. Ñi ngi gërëm ñëpp tey jégglu, waxtaan wee xat, ñu tënk tomb yi, waaye li fi nekk ko ëpp. Maa ngi delluwaat di nuyu sëñ Xaadim Tin, di nuyu itam sang su baax si ko teewee suñu mbokki Mbàkke Mbàkke yi, di nuyu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.